Reenu dëgg du réer. Lan mooy tekki ak lu waral nit bëgg a tekki? Bismillaahi, maa ngi jóg tey di jooy ba ma kenn tee ndax saay gët yu tooy. Fees naa dell tey ak naqaru àddina, di yuuxu ca kaw ngir ñàkk koom-koomu àddina. Réewum gaal sonn na ngir dee yu bari lool. Ku nee ngi jóg ngir bëgg dërëm, lépp rekk ngir bëgg teral mbokk ak i ndey. Alal tax nit sànku, réer ba faw te cëram dootul feeñ. Gëm-gëm réer na samay doomi réew, tekki kaf seenum xel ngir réere dogalub Yàlla. Keppaaru bànneex dëdd na samay doom ngir ñàkk bëgg a tekki mu tëw a ànd. Boo amul doo bokk, lu ne ngay daj, naqar day këpp ci yow ba loo suturloo sax dalay ta. Foo lamm mu dëgër, ñépp lay xas te naan danga ñàkk jom. Fekk yaa ngi jóg suba ak ngoon ngir bëgg tekki. Doo dégg waaw góor te lu bon ñu sotti la. Ci ngay doxe fàtte Yàlla ba jàpp ne dalaa xamatul. Àdduna rëbb la ba jekku la, def la jaamam ngir sag tële. Say mbokk di la daw ndax amoo, kenn du la may soxna ndax yoroo. Dangay xëy dara du nekk ci say godaar, nga weet na selaw ba mel ne jirim. Ci ngay jaaye sa ngor daw jëm ci gaal. Àdduna am na la ndax sa yaakaar gu tas. Nga dugg géej réccu dab la, nga yuux ba sonn ndax li mu ñàkk banqaas. Nga fàttaliku ndey, teg nga ko naqar, teg ci sa ngëm loo bàyyi ndax dee jël na la tey. Xoolal ma tey li nga def, lu mu la jariñ? Jël nga sa bakkan teele ngir alal. Dee nga ci géej, réer say mbokk. Tekki mooy lan ba tax ngay sànk sa dund?